Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci turu daairatu Muxaddamatul Xidma bi saytu lépp lu aju ci biir jumaay Tuuba, di taxaw ay mbir yu bare bari te bokk ca yi gën a fés ca mbir yooya jotaayu xam-xam yi nga xam ne dañ koy amal gannaaw takkusaan gu jot ci biir weeru koor. Di nuyuwaat ñépp, di ziyaarewaat ñépp, di ndokkeelaat ñépp ci bis yi jàll, waaye di ñaanal ñépp it ñu fekkee bis yi ci tege te lépp luñ ciy dabu suñu boroom fay ñu ci lu kawe njort. Di ko ñaanal ñépp, waaye jiital ci ñaan yi ak ndokkeel yeeg nuyoo yooyu ak ziyaar yi saahibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu boroom gën a yokk ay taxawaayam, gën koo dëgëral ci liggéey bu sell bu rëy bi nga xam ne moom la nekk di ko liggéeyal ku tedd gi. Delsiwaat nañ ci jotaay yi comme ni ma ko waxee léegi. Jotaay yi nag, comme ni ngeen ko xamee, dafa séddlikoo ci ñetti anam. Benn anam gi day jëm ci li ñu tuddee ay bind, ay duruus yoo xam ne daf ñuy fàttali di delluwaat ak ñun ca daara ja, ñuy nafar ay tomb yoo xam ne danañu jubbanti ci suñu wàllu pas-pas, suñu wàllu jëfe, waaye tamit suñu wàllu jukko. Waaye mu am geneen fànn goo xam ne dafay jëm ci ubbee, muy rek di teeru xeeti laaj yi nga xam ne mooy jóge ci mbooloo mi, moo xam ñi teewe jotaay yi wala boog ñi ñuy topp ci fu sori di ko mën a yónnee. Bu ko defee ñu ci ànd ak ay boroom xam-xam ñu koy tontu. Geneen anam gi mooy ñu xool yennat ci ay tomb yoo xam ne soxal na mbooloo mi, ñu koy wax ay thèmes d'actualité. Bu ko defee ñu daal ci ñëw àddu ci, wax ci fa suñ xam-xam toll ca na ko diine gisee ak ni ko sëriñ bi jàngale radiyallahu anhu. Tomb yooyu nag muy thème yooyu nga xam ne mooy dëppook jamono, daf caa bokk tomb boo xam ne ñaar dañ koy séq, te ñaar ñi ko séq nag day mel ne ñooy ñaar ñi séq àdduna bi yépp rek, te mooy njaboot ak ka ko njaboote. Muy nag tomb bu am solo boo xam ne baax na ñu koy waxtaanee di ko dellu siwaat. Yaakaar naa bu ñu nee njaboot daanaka kenn du ci génn, bu ñu nee njaboot daanaka kenn du ci génn, waaye bu ñu nee jaboot it kenn du ci génn. Kon ndax nit benn muy njaboot wala boog ñu njaboote ko. Tomb boobu lañu bëgg a waxtaane tey, xool njaboot gu ne yan àq la yellool ak yan warteef la war a def, waaye képp ku ko njaboote it yan àq la yellool ak yan warteef la war a taxawee. Tomb boobu ñu ci ànd ak kenn koo xam ne duñu ko présenté fii ci daayira bi, ndax kenn la ci kilifay daayira bi, yàgg cee am ay taxawaay lool, nekkoon ci ba muy gën a amuk féex, waaye nekkaat ci it ba mu nekkee ci ay yittey sàkku xam-xam, waaye dellusiwaat ci nekk ci bi mu demee ba amaatu péex. Kooku di Sëriñ Amdi Moustapha Mbacke, di kenn ci jàmbaari daayira bi lool, ci muy ci wàllum liggéey, ci wàllum gëstu, ci wàllu pas-pas, waaye tamit ci wàllu réaliser. Jàpp naa ne daayira bi ba mu sosoo ba léegi bokk na ci ñi nga xam ne am nañ ci taxawaay yu rafet rafet, am nañ ci ay taxawaay yu rëy rëy. Di ko ndokkeel bu baax a baax nag ci tomb bu mag bii ñu ko jox, waaye di ko ñaanal suñu boroom mu defal ko ak fatxu, yaatal dënnam, leeral aw làmmiñam ba lépp lu mu fi wax ñu mën koo dégg, mën koo xam, waaye tamit mën koo jëfe, mu mën ñoo jariñ ci suñu àdduna, niital ñu it ba suñu àllaaxira insha allah. Kon duma guddal ci laytaay gi, damay daal di jox sëriñ Amdi rek di ko wax kon bisimilah, kàddu gaa ngoog sëriñ Amdi, bisimilah.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا.
Wa min sududi amma sunna aw furida. Bismillahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda abada, sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi dawi nawalil wali, wa radiyallahu an sheykhina wa wasilatina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah, xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wa zid baraayi. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Abdul Qadir, fadilat docteur, ci laytaay googu nga xam ne feeñal nga ci ay soññe yu bari. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di jaare ci yow itam di nuyu ñëpp, waaye di ko tàmbalee ci kilifa ak yoon wépp di Cheikh Muhammadul Muntaqa, xafidahu llahu taala wa ayyadahu wa nasarahu wa ataala baqaahu. Di ndokkeel mboolem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci weeru màgg wu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, di weeru koor, weeru sëriñ bu mag bi fonkoon lool, ba tax ñi nga xamante ne ñooy ay ñoñam di ca taxaw taxawaay yu am solo yoo xamante ne ku xool rek wala nga amub seetlu di nga gis ne am nañ ci ràññeeku. Ci biir taxawaay yooyu ci la daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ne ñoom la ñuy dénk ñuy saytu jumaa ji ak li ko wër, di taxawalal sëriñ bi jataay yu mel nii ngir di ko dundalee weer wi, di ci dabu bëgguk sëriñ bi ak di ci dàkk ngërëmam. Kon ñu ngi leen di sant ci taxawaay yooyu bu baax, di ci sant Yàlla, di leen ci sant la Yàlla. Taxawaay yooyu nag mi ngi am ci njiital ki nekk fi seen kanam ñoom ñëpp, yilif leen, te baatub kilifteef ak ñi ñu yilif la ñuy war a waxtaane incha allah, muy sëriñ Afiya Buso al imam. Yal na ko Yàlla doole sàmm te dëgëral ko, te dëgëral mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu rëy bii nga xam ne ñu ngi ko koy liggéeyal fii ci jumaam ju mag ji. Ginnaaw loolu, Sëriñ Abdul Qaadir junj na léegi tomb bi nga xam ne moom lañu war a waxtaane insha allahu taala, muy ak kilifteef. Suñ ko waxee baat bi noonu, ñaar ñoo koy séq, mooy kilife ak ki ñu yilif. Kon day mel ne daa am tomb bu ne ci digg bi ñu war caa jëm, mu am ñaari wàll yoo xam ne mënee su caa ñàkk a jaar ngir xam ko. Boo bëggee waxtaanee ak kilifteef, faaw nga wax ki yilife, ndax faaw mu am ci. Faaw itam nga wax ku ñu yilif, ndax faaw mu am ci. Bu ko defee ñoom ñaar lu ñu séq muy kilifteef ga, kenn ku nekk am na lu ko ca war, am lum ca war a warlu, am lum ca war a warlu. Am luñ ko ca ameel itam ci worma wala ci xaq. Xëy na tom bi noonu lañ ko tëggee. Ci waxtaan nag ci njëlbeen gi, bëggoon naa leeral ne jotaay bi ak barab bu tedd bii nga xam ne dafa jege sunu yaakaar yi tey ak bu ëllëgee, Sëriñ Tuubaa mu baax mi, danañ ci wattandiku incha allah di jël ay misaal yu jan, di jël ay misaal yu jan. Misaal yu jan mooy loo xam ne bu tàbbee ci am xel rek, buñ tudd aw tur itam Ñu jàpp ne diw sàngam la ñuy waxal. Loolu danañ ko ci jéem moytu suñu kem kàttan. Moo tax dañuy wax rek ay lu gën a yaatu. Tànn giñ tànn itam ci niñ koy jaarale, incha allah danañ ci jéem a wattandiku suñu kem kàttan di wax ay baati nasaraan suñu kem kàttan. Moo tax li ëpp ci delluwaay yi nga xam ne dellu nañ ci te ñu nekk ay nit ñoo xamante ne ay nasaraan lañ ci gëstu bi, danañ tudd seeni tur ndax mënta ñàkk, waaye lañ wax moom dañ koy jéem a firi rek ci wolof te bañ a jaar ca nañ ko waxee ngir wattandiku làkk fi ay tubaab. Ñetteel bi itam mooy tomb bi, jàngat bi dañ ko jiital ci ni nga xamante ne noonu lañ ko tëggee, ndax dañ ko tëgg ci baati arab te làkku yaaram moom bokkul ci ñu wattandiku ci di ko wax ci jumaa ji. Moo tax danañ ci yaatal, waaye noonu mu amee ci ñu mën koo yaatal ci baati yaaram ci arab, noonu lees ko mënoon a gën a leeralee ci baati yeneen làkk yi, ba nga xamante ne mën naa am mu gën a jege ñi nga xamante ne ñoo gën a xereñ ca làkk woowa, mu gën a yombal seenu dégg ci liñ bëgg a wax ak sunu jublu ci leeral gi lan la. Tomb bi insha allahu taala bu ama am solo la, ndax jëflante alaaqa laa jubloo wax biy dox diggante kiy sàmm ak ki ñu sàmmloo, ki yilif ak ki ñu yilif. Jëflante la boo xamante ne boroom xam-xam yi bind nañ ci lu bëree bëri, indi ci ay déggiin yu bëree bëri. Moo xam boroom xam-xam yi nga xamante ne dañuy gën a jëmale seenu mbir ci xalaat ci ni lislaam di xalaatee aw dëkkiin ci diggante nit ñi. Loolu buñ delloo ci mboor ci histoire danañ ci gis lu bëree bëri, te loolu danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Loolu nag mën nañ koo jàpp ci tëraliinu diine wala ab société, ab mbooloo, am pénc moo xamante ne dañoo àndandoo di bokk fu ñuy dundee, séq ab pàkk boo xamante ne moom lañ bokk di jëflante. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ci boppam Yàlla da koo bind muy koo xam ne mënta dund moom dong, mënta dund moom dong ci ak beru, waaye faw dafa war a am ñu muy jëflanteel. Loolu lu mënta ñàkk la ci ak dundam. Loolu mooy al insaanu kainun ijtimaai ci mbindeef Yàlla yi nga xamante ne mënuñoo dund ci ak beru, ci ñàkk a ànd ak seeni moroomu nit ci jëflante ñoom. Ndax la ko waral mooy Yàlla da leen a bind ci mottalante, ci mottalante. Ki yilif mënta ñàkk ñi muy yilif, ku ñu yilif itam mënta ñàkk kilifa. Loolu itam loolu dana leer ci biir waxtaan wi insha allahu. Moo tax danañ ko jàngat ci ay abaat yu wuute, abaat yoo xamante ne dinañ ci dikk ci biir waxtaan wi ci nan lañ ko mën a déggee. Mooy arra'i wa ra'iyatu, nan lañ mën a déggee ci dimension yi nga xamante ne am na ko. Waxtaane tom bi itam am na solo su mag a mag soo xamante ne ku nekk ci ñun war na koo xam ci njëlbeenu waxtaan wi, ngir jàpp ne bokkul ci tomb yi gën a néew solo, waaye yi gën a am solo ci la bokk, ndax day lii tax sunu dund fii ci àdduna mën a jag. Te amul ci ñun ku umpule ne li àdduna di ñàkk ñàkk solo, lay jagal ëllëg fii lañ koy liggéeyee. Kon lépp luy jagal àdduna ji, luy tax suñ dunduk àdduna gi mën a jag, loola mooy tax sunu dunduk àllaaxira bu ëllëgee mën a jag. Looloo tax waxtaanee luy jagal sunu nekkiin ak sunu dundiinu àdduna, waxtaanee ko du lu gën a ñàkk solo ci luñ mën a tànn di ko waxtaanee. Kon tomb bi ci yi ëpp solo ci ñu tànn ngir waxtaanee ko ci la bokk.
Ñaareel bi mooy yëg ne dëgg-dëgg fa ñu nekkoon ci kilifteef ak ci yilif xaw nañ koo wàcc tuuti, xaw nañ koo wàcc. Seetlu gi mooy li tax solos waxtaane ko mooy dëgg-dëgg yëg ab jafe-jafe ci diggante ki yilif ak ñi mu yilif. Dëgg-dëgg lu mel jafe-jafe bu mel noonu am na. Kon jekk na jaadu ñu toog càmbar waxtaan ci nan lañuy def ba gën a delluwaat dëgg-dëgg ci ak kilifteef ak ki yilife nu muy mel ak ki ñu yilif nan la war a mel, ñoom ñaar lan moo leen séq. Kon ñaari tomb yooyu dana doy sëkk ci junju ci ne tomb bi solo si foo ko mën a takk weesu na ko. Moo tax jàpp naa ne ñépp la yitteel itam, ndax kenn génnu ci. Muy ki yilif war naa xam mooy kan, ki ñu yilif itam war naa xam mooy kan, ñoom ñaar ñépp war a xam li leen boole ba mën a sàmm lañ séq na mu gën a matee, te mooy tax ñoom ñaar ñépp ñu matal. Ndax ki yilif mënta wàcc lu dul ne ki mu yilif daf ko jaarale fa mu ko war a jaar. Ki ñu yilif itam mënta matal wala mu wàcc ay war-waram lu dul ne dafa wàccoo ka ko yilif ca fa mu koy jaarale. Insha allahu taala tomb bi danañ ko séddale ci ñeent ba juróomi xaaj. Ba ci njëkk mooy delluwaat ci baat yi. Loolu ci gëstu ci wàllu xam-xam ci jàngukaay yu mag yi dafay am ay yoon yoo xamante ne moom la ñuy gëstoo, aw yoon woo xamante ne kiy gëstu faw da cay jaar. Gëstu bi itam ci noonu lañ ko jaarale rek, mooy yi nga xamante ne moo tënk li ñuy waxtaane, dañuy jéem jegeel ko ñi nga xamante ne ñoo ko war a dégg bañ xam li ñuy wax lan la. Ndax buñ ko xamut dëgg-dëgg ak jubluwaay yi, li muy waral mooy li ñuy wax mooy jubluwaayu bu mujj ba, jubluwaay bu mujj ba ci waxtaan wi, te mooy ñu xam li ñu doon wax ba mën a caa foree luñ jëfee buñ jógee fii, boobaa day manqué buñ xamut dëgg-dëgg li ñuy waxtaane lu mu doon. Moo tax danañ ko séddale ci juróomi xaaj. Bokk na ca waxtaane mafhumu raa'i war raiyatu lugawiyan wastilaahan, mooy ci làkku yaaram bu ñu waxee baat bi rek luñ ci jublu ci niñ koy jëflantee ci sunu biir ak lam doon firi ca cosaan. Ñaareel mooy ñoom ñaar li ñu séq, seeni warteef ak seeni àq, ñoom ñaar ñëpp danañ ci ñëw. Kon danañ indi tomb boo xam ne day wax ci xuquuqu raa'i wa waajibaatihi tijaaha ra'iya, mooy waxtaanee àqi ki yilif, ki ne ci boppu njaboot gi, ne ci kanamu nit ñi, lan mooy ay àqam ak ay yelleefam, wala lan mooy yelleefam ak i wareefam. Naka noonu danañ waxtaanee ki mu yilif itam lan mooy ay àqam ak lan mooy ay wareefam ak ay yelleefam ci digganteem ak ki ko yilif. Buñ noppee danañ jéem a wax dimension yi nga xamante ne moo am ci seen diggante, mooy abaadul alaqa bayna ra'i wa ra'iyatu fil fikri sharqi wal gharbi, ci xalaatkat yi nga xam ne dañuy xalaat ci arab yi ak ci tubaab yi, nan lañ xalaatee ne ki yilif ak yilif lan moo leen boole. Buñ noppee ci loolu danañ indi ci mujjantalu waxtaan wi ay seetlu yoo xam ne seetlu nañ ko ci penc mi, ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ko seq, mooy kilifa yi. Léeg-léegi ñu am ay seetlu yu ñu seetlu ci ñoom seen diggante ñi ñu yilif. Ñi ñu yilif itam danañ indi ay seetlu yu ñu seetlu yoo xamante ne ñoom ñi ñu yilif dañ koy doxee, te xëy na mu indi ak gaar wala ay gàllankoor ci li tax kilifteef googu mënta mat ni nga xamante ne noonu la waroon a demee. Mujjantalu waxtaan wi ci tëjte mooy wax sëñ bu mag bi moom ay dénkaaneem yoo xam ne dénkaane na ko, te ñaar ñi wàll yi ñuy waxtaan yépp kenn ku nekk am ca lu mu ko ca cërale, loo xamante ne buñ ko jàngee danañ yëg ne tomb bii rekk day mel ne moo taxoon mu koy wax, ndax ñi yilife ak ñi ñu yilif ñoom ñaar la boole dénkaane yooyu nga xam ne dénkaane na ko. Te ci biir waxtaan wi Danañ yëg ne mbirum dénkaane day lu ama am solo ci diggante ku yilif ak ki mu yilif. Mën nañ sax mooy dëgg-dëggi cosaan la. Ci tomb bu njëkk bi, niñ tëggee tomb bi ci làkk yaram day wax arra'i war ra'iyatu xuququn wa waajibaat. Ki yilif ak ñi mu yilif, kenn ku nekk am na ay yelleef, am ay wareef. Ci arab bu ñu waxee ra'i, mi ngi bàyyikoo ci ñetti araf, muy raa ak ayin ak alif. Danañ ca xaree ay baat yu wuute yoo xamante ne léeg-léegi wala li ci ëpp day dikk ci maanaa yu wuute, ndax ci làkku arab dañuy wax ne saa yoo dollee aw xaraf ci ab baat wala nga soppi ci ak maska, jàppal ne dolli nga maanaa ca baat ba. Su ma waxee raa, sàmm lay firi. Su ma waxee raa yi, muy firi ki ñuy sàmmloo wala kiy sàmm. Kon jëfandikoo naa benn baat boo xamante ne ñoo bokk ay cosaan, waaye dolli gu ma ci dolli ab aw ak alif ci diggante raageek ayin gi yokk na ci maanaam moo xamante ne baatub cosaan ba amu ko woon. Loola moom la ñuy wax ne ci arab saa yoo dollee aw xaraf dolli nga maanaa, saa yoo dollee itam ak maska da ngay dolli maanaa da wala da ngay soppi maanaa. Su ma waxee jalasa wala ma wax julusun, wala su ma waxee beneen baat boo xamante ne day firi ku ñu umpaleeg li muy def, bu boobaa damay soppi maska rek. Su ma soppee maska rek ñu xam ne soppi naa maanaa. Ci cosaan baat bi daawul firi diggante ku yilif ak ku mu yilif. Ci cosaan ci nit ñi, nit tax ko woon a jóg. Ci arab bi bañ koy wax dëgg-dëgg ca cosaanul baat bi, boo sukkandikoo ci borom téere bii nga xamante ne mooy lisaanul arab te Ibnu Manzur bind ko, boo demee ca xëtu 87, 87, ma ngi cay wax cosaanal baat bii ni ko arab yi daan jëfandikoo. Mooy bu ñu daan wax raa, lañ cay teg rek mooy firi lañ jubloo wax. Dañ daa wax raal xanamu, ab sàmm. Dëgg-dëgg daawuñu wax ne sàmm nit ñi, waaye liñ daan wax ci ñoom mooy sàmm ak jur. Sàmm bu ñu ko daan wax, lañ ca naan teg rek mooy ab jur, ak jur lañ ca daan teg, waaye daawuñ jëfandikoo baat bi ci di ci jublu koo xamante ne day ne ci kanamu nit ñi. Ndax sàmmkat bi mooy ki nga xamante ne mooy saytu mbirum jur gi nga xamante ne ñoom ñoo ne ci ak ronam, mu leen di saytu, di leen jubbanti, di leen jaarale fa mu leen bëgg a jaarale. Waaye baat bi dañ koo àbbu ci gannaaw bi, dañ koo àbbu jox ko meneen maanaa moo xamante ne solu ko woon ci njëlbeenam, solu ko woon ci njëlbeenam. Loola ca lañu jëlee bay wax di wax raain, di ci jublu koo xamante ne dañ koo gàll ay war-war ak ay yelleef yoo xamante ne dafa dox digganteem ak lañ ko dénk. Loola nag ka ci njëkk ci indi ko maanaa mooma nga xam ne mën nañoo dellu ci moom, bu ñu delloo rek bu doy sëkk, donte ne arab yi wax na ci lu bari, dañu bañ a yàggal ci baat boobu. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaamu mi nga xamante ne gàccal na képp koo xamante ne dafa dégg làkku yaaram ay arab ku koy wax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko gën a juble, gën la koo leerle, gën la koo xam ci anami xamin yépp. Moom jëfandikoo na ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Xadis bu gudd a gudd la boo xamante ne xëy na ci biir waxtaan wi danañ ci ñëw, ndax faw xeeti kilifa yi nga xamante ne am nañ, yonent bi alayhi salaam moom la ñuy dellu ci moom, mooy jàngalekat bu mag bi, mooy jàngalekat bu mag bi nga xamante ne suñ bëggee jàngat mbir faw dañuy dellu ci moom. Dellu ci yonent bi alayhi salaam mooy dellu ci lim jàngale, alxuraan ci jiitu, waxi boppam teg ca, La nga xamante ne jëf nañ ko ci kanamam tegu ca, la nga xamante ne ña toppoon ca moom te fekkee ñoo koy jëf gannaawam, di topp noonu, di topp noonu, ba ña nga xamante ne ñoo jàngalam jàngale te dégg ko déggin wu rafet te jub, ñooñu itam la ñuy jëf. Loolu yëpp ci jëf ci jàngale yonent bi alayhi salaam ci la dugg. Moo tax li ëpp ci li ñuy waxtaane ci itam ci loolu lañ koy sukkandiku insha allah. Ñaareelu baat bi mooy ar-raiyatu. Ar-raiyatu moom it ci mook baat bi ñoo bokk ay cosaan, ñoo bokk ay cosaan. Moom raala ak ayin ak alif ci cosaanal baat bi. Waaye Ibnu Manzour nee na dañ koy jëfandikoo léeg-léegi rek ci ay nit, waaye ca cosaan maanaama lam daan firi rek mooy ak saawo, mooy ak ab gétt goo xamante ne mooy kiy sàmm moom lay sàmm, mooy lañuy sàmm. Waaye ci maanaam mi nga xamante ne nag moom lañ koy jëfandikoo léegi, ña ngi ca jublu mbooloo moo xamante ne dañoo nekk ci ron kenn koo xamante ne moom lañ jox seen kàddu ak nuñ ko ko joxee, wala kenn koo xam ne moom moom seen kàddu ak nu mu ko moomee. Koo xam dañ ko jox seen kàddu mën naa nekk ku ñu fal, koo xamante ne dañ koo jiital ci ak dëppoo. Su boobaa kooka ña nga xamante ne ñoom la jiite, arab yi danañ leen woowee ar-ra'iyatu, mooy ñu topp ca gannaaw kooka. Wala sax yow da nga Yàllaa la boole kii nga xam ne moo la jiite, yow njaboot nga, ki la jaboote tànnaloo ko sa bopp, Yàllaa la ko tànnal, moo xam muy sa waajuru góor wala muy sa waajuru jigéen wala mu bokk ak say waajur léegi-léegi, ñooñu ñëpp danañ nekk ci, danañ taxaw taxawaayu ku la yilif, yow ngay njaboot ca ñoom, yow ngay njaboot ca ñoom. Njaboot googu nag mën naa nekk jamaa, mbooloo, mën naa nekk kenn itam, mën naa nekk kenn itam. Loolu yëpp loola maanaam moom la ko boroom xam-xam yi jox. Boo demee ci lisaanul arab ca xaajub juróom-ñetteel ba ca xëtu 45 wax na fa lu mel nii. Mooy raiyatu daal mooy bu ñu waxee fulaanun min raiyatil xaakim, lañ ci jublu mooy bokk na ci ñamu yilif, bokk na ci njabootam, wala bokk na ci way toppam. Suñ koy wax ci ab sëriñ boo xamante ne daa yilif ñoo xamante ne ay dongaam lañ. Bu ñëwee ci niñ koy jëfandikoo ci wàllu istilaax itam, daanaka am na lu ñu koy jëfandikoo ci wàllu istilaaxu shar'i, mooy ci wàllu sharia. Am na lu ñu koy jëfandikoo ci wàllu istilaaxu siyaasi, mooy waa politique bu ñu waxee kuy yilif ak ku ñu yilif. Léeg-léeg dañuy wax gouverneur ak gouvernant, mooy ki yilifee ak ñim yilif. Ñoom am na nuñ ko déggee. Bu ñu delloo ci ñi nga xamante ne ñooy ulamaawul ijtimaa tamit, mooy ñi nga xam ne dañuy jàngat tëraliinu xeet wi, penc mi ni ñu doxee, nga xam ne ñoom dañuy am ay seetlukat lañ ci nu penc mi di tëddee. Ñooñu itam buñ koy jëfandikoo am na nuñ koy déggee. Xëy na ci biir waxtaan wi loola dana ci feeñ, danañ ko xam bu baax bu baax a baax a baax. Bu ñu delloo rek ci kenn ngir gàttal, ngir ñu bari lañ, ngir ñu bari lañ. Bu ñu delloo ci Ibnu Xaldun mi nga xamante ne moom delluwaay la bu mag ci nu ñuy jàngatee aw xeet, aw nu mu tëddee, ci téereem bu mag boobu nga xamante ne mooy moom la ñu woowee al muqaddima, nga xam ne ñu bari xam nañ ko. Téere boobu moom leeral na ca la nga xamante ne mooy déggiinu sàmm ak ki muy sàmm, wala ki jaboote ak ñi mu jaboot, wala ki yilife ak ñi mu yilif. Am na caw déggiin woo xamante ne indi na ko ca, woo xamante ne xëy na ci biir waxtaan danañ ci dikkaat. Wala ku mel ne Max Weber. Max Weber ab allemand la, Allemagne la dëkk, di ab xalaatkat, di ab bindkat bu mag boo xamante ne ñi nga xamante ne ñooy gëstu ci mbirum pénc, ñuy woowee sociologue, nga xam ne ñoom dañuy xalaat nu ñuy seetlu yi ñuy seetlu ci aw askan nu muy doxee. Moom itam indi na ci aw déggin woo xamante ne wu ñuy sukkandiku la lu bari ci bu ñu gëstu ci tomb bu mel nii. Naka noonu yeneeni boroom xam-xam yoo xamante ne xëy na buy waxtaanu yaatoo mën naa am ñu dikk ci. Raayatu Buñ ko waxee ci ñoom niñ ko déggee ci fi fikril gharbi wala fi fikril shar'i, dañuy wax ne mooy ay benn benn nit yoo xamante ne am na ku leen yilif, ñu ne ci ak ronam te àndante ak moom ci topp ndigal ak bàyyi ay tere ak di ko dimbale ca lam leen digal ba kilifteefam mat sëkk. Ñoom noonu lañ koy déggee. Bu dee ci ñi nga xamante ne ñooy jàngat ab société itam, Ibnu Khaldun tudd naa ko léegi, boo demee ci muqaddima ci xëtu 175, ma ngi fay wax lu mel noonu, ne ki yilif, ki ñu yilif ak ki yilifee, li leen boole mooy ak kóllëre gu dox seen diggante, goo xam ne ñoom ñaar ku nekk am na ca lu mu war a sàmm. Buñ ko sàmmee, seenu dundiin dana jag, dana neex, waaye buñ ko sàgganee, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk dana am lu sikk ca nam war a dundee. Kon moom noonu la gisee. Buñ ko xoolee ci wàllu politique itam, wala li ñu woowee asiyaasi lijtimaa yi, mooy ci ni ñuy dox, ni ñuy saytoo ni nit ñi di dundee. Loolu am na ay borom xam yoo xam ne ñoom ci loolu la ñuy gëstu. Ñoom nee nañ bu ñu waxee arraiyatu, mooy ñi ñu sàmm, ñi ñu jaboote, mooy dëgg-dëgg ña dëkk ci am réew, bokk réew ma, réew ma ñu xam fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Ñooña ñu yoowee ay citoyen, ñooña ay njaboot lañ. Ka leen di jaboote moom lañu, moo xam nuñ ko mën a tuddee, moo xam ab buur la, moo xam président la, moo xam ab premier ministre la, moo xam nuñ ko mën a tuddee daal, waaye mooy ka nekk ci seen kanam di leen tànnal la ñuy def ak la ñuy bàyyi ci seenu nangu. Ñooña ñoom déggin woowu lañ ca am. Ku mel ne Almawardi, Habib Almawardi, ci téereem boobu nga xamante ne moom lay woowee al ahkaamu sultaaniya wal wilayaatu diiniya, moom loolu indi na ci ay déggin yoo xamante ne déggin wu mel noonu la. Mooy wax ne anna raiyata hiya kullu man yaqaa taxta xukmi raai sawaan fi itaari dawla aw il mujtama. Mooy koo xamante ne dañ koo yilif, moo xam nuñ ko mën a yilifee, moo xam dafa nekk ci kilifteef gu mag a mag gi, wala kilifteef gu digg doomu gi, wala kilifteef gu gën a suufe gi. Ndax njaboot day di ay xaaj. Ki nga xamante ne dafa gën a suufe mooy yilifu kër. Yilifu kër, ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk tey ay waajur, seeni kër ña fa nekk di seeni doom ak seeni soxna wala seeni mag, seeni rakk wala seeni jarbaat, ñoom ñoo leen jaboote, ñoom ñi leen di jaboote di seeni kilifa. Waaye boo yégee tuuti ñëw ci kilifa dëkk bi, muy sëñ Muntaqa al Bachir, moom murid yëpp moo leen boole jaboote. Murid yi ñooy njaboot gi, moom moo leen jaboote. Murid yi ñooy way topp yi, mooy moom mooy ki nga xam ne mooy seen kilifa, di leen wommat ca lañ koy toppee. Kon kooku itam beneen wàccuwaay, waaye ci beneen xeetu kilifa la ak ñu mu yilif ci lu gën a yaatu. Waaye boo ko yéegalee itam ci réew mi, da ngay gis ne kilifa ak réew mi muy Sëñ Basiiru Diomaye Faye, moom mooy raay, moom mooy kilifa mboolem koo xamante ne ab saa Sénégal nga ak foo mën a nekk, mooy sa kilifa, moo la yilif. Ñi nga xamante ne ñooy saa Sénégal yi ak fu ñu mën a nekk, ñoom itam mooy seen kilifa, buñ nangoo ak buñ bañee mooy seen kilifa. Kon fu ñu déggin woowu nga xamante ne moom la Almawardi wax ci téereem boobu, déggin wu yanu maanaa la woo xamante ne wu mata bàyyi xel la, ndax xaaj yooyu itam ràññeeku dana tax nga xam kan nga war a jiital ci ñi nga xamante ne moo la yilif. Ndax nit mën naa am ay kilifa yu bari, mën naa am ay kilifa yu bari, waaye kenn ku nekk nam ko yilifee, su ràññeewut kenn ku nekk ak kilifteefam nu mu demee ci moom, mën naa jaawale ni mu war a jëflante ak ñoom. Ndax ndigal mën naa bawoo fee, ndigal bawoo faa, te boobaa boo xamul ñaari kilifa yi kenn ku nekk wàcc waayam ci yow ak mooy kan ci yow, su boobaa yow mi njaboot gi jëfe ñaar yépp mën na laa bañ a yomb. Waaye xam boo ciy jiital ak boo ciy bàyyi itam mën naa tax la nga war a jëf doo ko def waxtu wa nga ko war a def wala na nga ko war a defee. Naka noonu ñi yilifee itam, ñi yilifee war nañoo xam ñi yilif nan lañ leen yilifee, nan lañ leen yilifee, ban daraja ci kilifteef lañ am ci ñoom. Ndax umpule gi dana tax léegi-léegi ñu bëgg leen a yilifee noo xamante ne Yow kat alaaqa bi dox sa digganteeg mu alaaqa kilifteef, maanaam li leen boole yéen ñaar ci kilifteef, am na loo xam ne mayu la ko nga jëfandikoo ko ci moom, te ñàkk xam lu leen boole léeg-léegi, te donte kilifaam nga, am na loo xamante ne boo ko ràññeewul ca na nga ko yilifee, su boobaa loolu itam léeg-léeg mu jur jafe-jafe. Ci mujjantalu waxtaan loolu danañ ci indi ay misaal. Ki yilifee mooy ki njiit, mooy njiit. Am na ay àq, ay àq. Baatub xaq daanaka jërëtut firil wolof yi, donte cosaan li cosaanal arab la, waaye ñun ñëpp xam nañ ko. Te léeg-léegi leeral lu ñëpp xam daa bokkul ci njàngale mu jaar yoon. Njàngale mu jaar yoon dañuy wax ne noppi wala bañ a leeral ci lépp loo xamante ne lu leer ba noppi la, ci mën a jàngale la, ci ak xam la bokk. Kon jekk di wax àq fii la jógee, baat bi nii la demee, dëgg-dëgg firil ko ay wolof moom jàpp ma ne ak xereñ la, jàpp ma ko. Àq léeg-léeg ñu wutal ko baatu wolof boo xam ne moom lañ koy firee ñun, beneen baat boo xamante ne xëy na ci wolof yi léeg-léeg ñu jëm koo firi, waaye ñaare buñ ko firee waxoon àq moo gën a leer sax. Waxoon ni kii jox ko àqam moo doon gën a leer. Léeg-léeg nga naan ko kii kat lii yelleefam la, léeg-léegi yelleefam la, léeg-léegi am na koo koy wax ci xel mi, ndax làkk dafay lu am solo ci tànn gi ngay tànn baat yi ki ngay waxal, ndax làkk jotal ab xibaar la ci ay machines yu nekk ci nit ki. Baat yi ngay wax ab xabaar la yenu boo xam da koy indi di ko jotal machine yi nekk ci biir nit ki jaare ci nopp bi. Léeg-léegi boo indee baat boo xamante ne day laaj machine bi ne ci biir liggéey lu wëndeeru lu yàgg door a mën a identifier li nga wax, léeg-léegi mu jur ak ñàkk a déggoo ci ay wax. Léeg-léeg moo tax nit dana wax ba noppi la mu wax jàpp na ñam ko wax xam nañ ko, fekk xamuñ la muy wax, donte la muy wax ñam koy waxal du aw làkk wu tumuranke ca ñoom, waaye nam koy waxee moo du ñàkk a amu xereñe ci tànn ga muy tànn baat ya. Loolu ñu jàng ay làkk xam nañ ko, te solo sam laaj itam yaakaar naa jekki di ko wax fii mën naa gën a yaatal wala mu gën a ñoo jëlal waxtu woo xamante ne mën naa bañ a am solo lool. Kon daal àq duma ko firi. Ay warteef mooy waajibaat. Waajibaat mën nañ koo firi léeg-léegi, am na ñu bari ñoo xam dañ ko xam, ndax làkku yaaram ci wolof yi li tax baat yu bari léeg-léegi daanaka dootu jar firi, dafa jaxasoog seenu dundiin, rawatina ñi ci ay jullit. Dafa am baat yoo xamante ne xam guñ ko xam ci lislaam ak jëf bari guñ koy jëfandikoo, dañoo mujj ba boole ko ci seeni wax, ba mbokk ci seeni waxiin, nga xam ne boo ko waxee rek danañ xam lañ ci jublu. Léeg-léeg boo nee waajib, ñi nga xam ne seen diine ñor na leen, léeg-léeg danañ ko xam, ndax la ca aju ci ay dige ak ay tëkkoo ci ku ñàkk a def la ko war, ku ñàkk a def waajib wala ku def waajib la ci Yàlla digle. Kon waajib mën ngaa jàpp ne rek mooy ay warteef yoo xamante ne war na nit ki. Ki nga xamante ne moom mooy kilifa gi, mooy yilif nit ñi, am na ay àq yoo xamante ne lislaam ak boroom xam-xami lislaam yi ak boroom xam-xami àdduna yi ñoom ñëpp maase nañ ci wutal ko ay àq yoo xamante ne ñi mu yilif ameel nañ ko ko, te war a wàccoo, fexe ba wàccoo ak moom. Fii nag lu am solo mën dafay leeral mooy ki ngay jox xàqam, bul ko chantage, li ñuy wax chantage, maanaam bul jàpp ne fii ak wàccoo wut ak ay warteefam rek waree su ko jox àqam. Déedéet, demeewu noonu, demeewul noonu, ndax loolu ay jafe-jafe lay gën a jur. Ki wàccoowul ay àqam tey kilifa sax manees na koo jubbanti ci yow njaboot gi, ci fexe ba yow li la war sa digganteek moom nga wàccoog moom, donte la ko war moom defu ko, nga jox ko àqam jim yelloo. Léeg-léegi dana tax mu jubbanti ko, mu xam ne ah moom kat la mu war a nekk wala la mu war a def defu ca dara, waaye loolu taxut digganteem ak ñi mu jaboote moom lañ war a def ñu ngi koy def. Loolu léeg-léeg mu tàbbal ca ab xolam wala ca am xelam luy mën a tax mu jubbanti tooginam wala ab taxawaayam.
Bokk na ci àq yi nga xamante ne ki yilifee am na ko ci ñi nga xamante ne ñoom la yilif, mooy ameel nañ ko ko, ameel nañ ko ko. La ci jiitu ci borom xam lislaam yi di ko wax, jàngee ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaamu ci mbooleem anam yi ni jàngalinam yi nga xamante ne tudd naa ko sànq. Foofa dem da nga fa fekk la ñuy jiital ca àq yi ñu ameel ki yilif, ña mu jaboote ameel ko ko, mooy topp ko, mooy topp ko, déggal ko te topp ko ca la mu leen di digal. Danañ ca gàll nag ab galgal léegi-léegi, mooy lam lay digal na nekk lu ñu xam almaaruuf, wala na nekk lu ñu war a dige, lu ñu war a digle. La muy tere itam te nga war koo bàyyi na nekk lu mu war a tere. Loolu ñi yilife yilifa gu matale gi ak ñi yilife yilif gi ci digg bi ak ñi yilife yilif gi ci gën a suufee ñoo ci bokk yem. Ki nga xam ne daa yilif ak kër rek, ak kër moom njabootam rek la yilif, moo xam soxnaa ki doom, doom yaak soxna ya war nañ koo topp, seen warteef la, waaye di àqam moom, di àqam juñ ko war a jox. Waaye lam leen di digal ak lam leen di tere ngal la dafa war a wàccoog la leen Yàlla mi leen bind digal, dëppoo ak ni ko Yonent bi alayhi salaam jàngalee. Dafa war a bañ a digle itam loo xamante dafa waroog loolu, dafa waroog loolu. Ndax ñoom àq jooju ñu ko ameel te mooy topp ko, di seen wërteef ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko war a topp, su leen digalee lu wuuteeg li Yàlla digle wala lu ñu war a digle, wala mu tere leen loo xamante ne Yàlla da leen koo digal, su boobaa ak ñàkk topp day taxaw, ak ñàkk topp day taxaw, wala sax mu nekk warteef. Ndax Yonent bi saa mi nga xam ne mooy jàngalekat bu mag bi ma wax ne kenn du topp ku ñu bind ci wàcc ndigalal Yàlla mi bind jaam ñi. La taa'ata li maxluqin fi ma'siyati alxaaliq. Borom xam yi boole wala yi jiital ak topp ak dégg ndigal ak moytu tere, ñoom ñu ci ëpp laaye ji ñuy sukkandiku mooy yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa uli lamri minkum. Neen topp Yàlla, Yàlla moom topp ko dafa war, mooy kilifa gu mag a mag gi. Ñi ñu woowe ay kilifa ñëpp dañ leen koo sagale, loolu danañ ci dikk. Waaye kilifa dëgg-dëgg moo Yàlla. Kon lu mu santaane kenn ci ñi Yàlla yilif mooy jaam ñëpp, kenn suñu koo wàcc. Waaye li nga xamante ne mooy li gën a metti mooy ñi ëpp ci ñim yilif moom Yàlla toppuñ ko. Da leen digal ñu lànk, mu jaarloo leen fi barab wala jaarloo leen ci aw yoon, ñu wàcc yoon wa jaar ca ñall ya. Ñooñu nag la leen ci Yàlla dig, Yàlla nañu ump ñun, Yàlla nañu ump. Naka noonu Yàlla buñ ko bëggee topp moom di jëfe ay ndigalam, am na ñu wax ne ñooy wane yoon wa. Ñooñu itam jéem a topp Yàlla ba ñàkk leen a topp, loolu ak wàcc ndigal la. Te ak wàcc ndigal mooy wàcc ak topp. Léeg-léeg nga gis ñu wax ne dañ koy def, jamono yi bari na lool te fés, mooy ñoo xam dañuy wax ne ñoom Yàlla mooy seen kilifa. Dëgg la, moom jaam ñëpp, yilif leen yilif gu mat sëkk. Nee na ñooy moom la ñuy topp ca lam leen yilif mooy jëf ay ndigalam, di wattandiku di teet ay tereem. Loolu mooy warteef wi, dëgg la. Waaye duñ topp keneen. Ku amul kenn koo xamante ne da ngay wane aw yoon te bawoo fa Yàlla wala nga am ndigalal woote, ñoom duñ la topp. Mooy dañuy dellu daal ci waxi Yàlla mi nga xamante ne moo digle, moom mooy kilifa gu mag gi, moom rek la ñuy topp, duñ topp keneen. Déedéet, loolu du aw doxin. Topp Yàlla mi ngi amee dëgg-dëgg ca nam gën a matee ci topp ñi mu roylu, ñi nga xamante ne moom moo leen xamal yoon wa mu bëgg ñu jaar ca, xamal na leen ko ca nam gën a muccee ayib. Moom itam ci kattanam ak mbaaxam Jaarale na leen ca ñoom bañ jaar ca. Ñooñu mooy yónnante yi, mooy yónnante yi. Moo tax mu ne wa atii'ur rasula, ñooñu mënee sutu topp Yàlla di leen mooy, mënta nekk. Moo tax koo xam da ngay dellu ci téere bu mag bi muy Alxuraan, ne moom rek ngay topp, lam la digal ngay def, loo ca gisul doo ko jëfe. Te léeg-léegi yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moom la ñu Yàlla royloo te wax ko ci Alxuraan waxiin wu leer naññi, ci ay yoon yoon, ci ay waxiin yu wuute, kooka ku juyoo ak moom ci lu mu wax wala nu mu jëfee wala lu mu santaane ñu jëf ko, ku wuuteeg loola ku wuuteeg Yàlla nga, ak ci loo mën a jàpp, ak ci loo mën a jàpp. Kon ñi nga xamante ne ñu ngi ca njuumte loola, nañ ca gaaw jug te xam ne buñ jubloo ak topp Yàlla itam la ñuy def ak mooy Yàlla la, ndax mooy ndigalal sunu boroom mi nga xamante ne moo digle ñu topp yonent bi, mënta weesu ne da ngay dellu ca la Yàlla digle, bàyyi fii ni nga xamante ne noonu la ko yonent bi alayhi salaam jàngalee, moom mi nga xamante ne ginnaaw sunu boroom subhaanahu wa taala mooy kilifa gi gën a mag. Naka noonu li itam léeg-léeg dana xew ci ak topp, nga gis ku ne man dey Yàllaa ma bind, moo moom mooy sama kilifa, ki mu wax ne moom la ma booleel itam ma war koo topp, mu may jàngal, yonent bi alayhi salaam la, moom laa ciy topp, waaye du ma topp keneen. Kooku léeg-léeg mu juum, ndax day jaawale xeeti kilifa yi ñu wax, xeetu kilifteef yi nga xamante ne dañ ko war, dañ léeg-léegi nit ki bu ko umpulee wala mu jaawale ko, dana ko jural muy jëf luy nuru ak topp te sori ko lool, te sori ko lool. Topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam te wuuteeg ñi nga xamante ne ñoo ko gën a xam, noonu laa koy tuddee baat bi, ñoo ko gën a xam. Boo wuuteeg ñoom ca ñoom nañ jàppee ne lii mooy li yonent bi digle, loola boo ko defee ca la ëpp ca ña koy def ci weddi ñooña, ñu ngi ci ñàkk topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ gëmee ne yonent bi la ñuy topp itam, ña ngi ca ñàkk topp ko. Ndax Sëñ Tuubaa mu baax mi ba muy wax ne am na ndigalal woote lii mu ñu woo te ñu wuy si ko ci, Yàlla ñu ci Yàlla dimbale bañ defee ko nim bañ wuysee nim ñu woowee, di jëf lim ñu digal moom muy kilifa gi, te bàyyi te sori lim tere. Ba mu koy wax ca téereem booba di Munawwirus Sudur ne am na ndigalal woote, da caa leerale ne Yàlla mi def yonent bi saa muy kilifa te mu def ko kilifa mboolem mbindeef yi, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, rahma googa am na ab wàccuwaay ci kilifteef, xëy na danañ ci jaar. Ba mu koy wax dane Yàlla ñoŋal na woote bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ca nam ko ñoŋalee mooy da koo dig, moom Yàlla daa dig yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko danaa indi ay kilifa yoo xamante ne danañ yilifee sa gannaaw njaboot gi nga xamante ne ñoom laa la dénk, njaboot gi nga xam ne ñoom laa la royloo. Mu ñooñu la ñu woowee ñu yeesal diine. Yàllaa ko dig yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca lay sàmmee li nga xamante ne moom la joxoon yonent bi muy sunna. Kon ñu ku wuuteeg koo ku mel noona, boo nee damay topp kilifa gu mag gi te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam te jël ñooña, léeg-léeg nga ne ci njuumte la ngay def muy nuru ak topp mën na koo sori lool. Moo tax am na beneen wàccuwaay boo xamante itam am na ko, muy worma ak di rafetlu taxawaayu sa kilifa. Loolu itam àq la yoo xam ne kilifa am na ko, mooy li ñuy wax at taqdir wal ixtiraam, mooy wormaal ki la yilif. Loolu àq la joo xamante ne ki ñu yilif amee na ki ko yilif. Naka noonu ki nga xamante ne moom mooy kilifa gi, ñi mu yilif wala njiit li ñi mu jiite, ameel nañ ko nag di ko ñaanal Yàlla, ameel nañ ko di ko ñaanal Yàlla ak di dox digganteem ak lépp lu mën a gàllankoor li mu yilif ak ñi mu yilif. Loola boroom xam yi wax na ci lu bëree bëri, xëy na dañuy gën a gaawal. Kon am na boroom xam bu mag mag boo xam ne nee na addu'a lirra'i bis salaahi Min al waajibaati raiya li anna fi dalika maslahatan lil jamii. Ñaanal ak di dox digganteeg lépp loo xamante ne mën naa yàq ki la yilif, la ko yàqal ak kilifteefam, loolu àq la ci ñi ñu yilif, njaboot gi àq la ci ñu ñaanal seeni kilifa Yàlla gën leen a jaarale ci aw yoon, ndax ñoom seenu yoon mooy seenu yoon. Ñoom ki yilife bu jàddee rek ñi njaboot gi day jàdd. Kon war nañ koy ñaanal Yàlla mu dimbali ko ci muy am ak sawaab, mooy muñ tegu ci yoon wa, ndax ak jàddam jàddu kilifa mën naa waral jàdduk njaboot gi. Kon ñaanal ko Yàlla baax na ci. Yonent bi alayhi salaam moo waxoon ne ngànnaay li gën a mag li nit ki mën a xeexee lépp lu ko mën a yàqal dunduk addunaam gii di jagal dunduk alaaxiraam mooy ñaan. Addu'a silaaxul mu'min. Kon ñaan Yàlla dafa bokk ci lii tax ak topp mën a am, mooy tax kilifteef mën a wàccoog ñi nga xamante ne moom la yilif, ki mu yilif, ñi yilif itam mën a wàccoog ñooñam. Naka noonu jox ko sa mbir mépp, mooy joyal ko say mbir, say mbiri diine ak say mbiri àdduna, say mbiri àdduna, joyal ko say mbir. Boo amee kilifa wala nga am ku la jiite, lay tax seenu àndin rafet mooy da nga koy jox lépp, da nga koy jox, bañ a jox bopp rocc aw làmmiñ, ndax joxe bopp rocc aw làmmiñ day xajamal ak kilifteef. Moo tax ku la yilif dafa am àqi nga jox ko mbooleem la nga xamante ne mooy sa bopp, say xalaat, nga mën caa wàcc ngir jëfandikoo ay xalaatam. Léeg-léeg nga am aw gisiin wuuteeg wi mu gis, waaye nga bàyyi saw gisiin yow te jàpp ci aw gisiinam, ndax mooy sa kilifa, ndax mooy sa kilifa. Léeg-léeg loolu jur ay jafe-jafe, am na yu bari yoo xam ne xëy na buñ ci taxawoon gën cee taxaw mën nañ ko caa leeral. Ñaareel ba mooy am na ay warteef yoo xamante ne war na ki nga xamante ne moom mooy yilife itam. La ci jiitu mooy mu maandu, maandu te yamale ñamu yilif, maandu te yamale ñamu yilif. Maandu ak yamale leen nag léeg-léegi nit ñi di ci juum, mooy bëgg a sol ñépp ci menn mbedd wala bëgg a boole ñépp, boole leen benn wàccuwaay wu ñu war a am. Loolu du maandu, te léeg-léegi mu jur jafe-jafe ci ñu sikk ku yilif wala ñu sikk ak kilifteef te jàpp ne dafa maanduwut ndax dafa yemalewut diw ak diw wala dafa yemalewut mbir mii ak mbir mee, te fekk lay ak maandu dëgg-dëgg mooy jox lu ku nekk àqam, jox lu nekk wàccuwaay wam war a am. Kon ak yemale buñ koy wax foofu nekkul ne ñépp nga boole leen ci benn wàccuwaay bi, ndax loola mën naa xañ kenn àqam, ndax Yàlla mi bind jaam ñi moom leen gën leen a xam ci ñépp, gën leen a jege, moom nee na yemale wu ma leen, yemale wu ma leen, dama leen a wuutale ay wàccuwaay. Kon koo xamante ne da ngaa yilife itam sa warteef la dëgg-dëgg nga maandu seen diggante, waaye maandu ko itam tekkiwul nga boole ñoom ñëpp sol leen ci menn mbedd. Léeg-léeg ñu wax ko muy waxin wu nuru lu xaw a metti, waaye lu yanu maanaa la ci nit ñi. Nit dafa wuute ak bàyyi ma, bàyyi ma amul wàccuwaay boobu, amul wuute googu. Ñu ne téeméeri xar téeméeri xar la rek, amul xar mu ci gën a kawe morom ji. Xëy na boo demee léeg-léegi ci xar yi am nay kilifay xar, ndax laadum dëgg-dëgg bokkut ak xarum pël-pël. Yow bokkuñ ñu leen dundalee, bokkuñ ñu fuñ leen yare itam, bokkuñ ay wàccuwaay. Dëgg-dëgg am nañu wuute. Waaye boo yoroon téeméeri xari pël-pël, maanaam man nga bokk nen noo leen di def, bokk lenn loo leen ni foo leen jaarale, bokk nen noo leen di xonte. Waaye boo yoroon ay xar fukk fukk yor am laadum ca wet ga, boo leen bëggee yemale itam yaa ngi juum. Moo tax ñu dañuy wax ne léeg-léegi wenn yat mooy sàmm téeméeri xar, waaye téeméeri nit kenn ku nekk aw yatam moo koy sàmm. Léeg-léegi dégginu am jumte bu fekkee ne xar yaa bokk, bu xar yow bokkut kay wenn yoon du leen ak yemale mën naa jur foofu ak ñàkk maandu mën na koo jur. Nit ñi itam noonu la, nit ñi itam dañoo wuute nu leen Yàlla bindee, wuute nu ñu jëfee. Noonu lay bàyyi ko xel ca la ngay jëflante ak ñoom, yow mi kilifa sa warteef la. Loolu am na ay misaal yu bari yoo xamante ne ñëw na ci ñu jàngale ko. Yonent bi alayhi salaam, Usaama ba mu ñëwee ca moom, loolu misaal mu leer la muy jàngale ci lislaam.
Ba mu ñëwee ci moom ngir am mbokk moo xamante ne jigéen la gu sàccoon, mu bëgg yonent bi alayhi salaam bañ koo bañ a jaarale ci moom àtte bañ teg ca ku sàcc. Yonent bi alayhi salaam dane ko: Fatima sama doom bu sàccoon ma dagg ab loxoom, mooy ma dogal ma dawal àtte bi nga xamante ne moom lañ teg, du ma ca wuutale ma Sàmba ak ma Demba. Loolu am njàngale la ci maandu ci diggante ñi nga xamante ne ñoom nga yilif. Naka noonu Amru ibn As dañuy jàngale ne doomam mas naa tooñ tooñ gu rëy, ñu war koo jaarale ci aw yoon. Mu bëgg ki yiite woon jullit ñi muy Omar ibnul Xattaab, bëggoon ne ko rek bàyyi xel ne kii nag doomi kilifa la, ba buñ ko waree jaarale aw yoon itam nañ ca bàyyi xel cër boobu. Omar ne ko déedéet, kañ nga tàmbalee def nit ñi ay jaam te seen yaay jur leen ñuy ay gor? Loolu mooy dëgg dëgg dëgg. Doomi kilifa itam bu tooñee yoon wañ ko war a jaarale dëgg dëgg mooy yoon wañ war a jaarale mboolem ku mën a tooñ. Ak tooñ ab baadoo la ak ab xej ji wala ak kilifa wala buur ak baadoo la, deesu leen tàqale ci fay ak tooñ wala fayu ak tooñ. Loola luñ jàngale ci lislaam la, ay misaal yu bëree bëri. Bu ñëwoon ci itam ñi nga xamante ne ñooy ulamaaul ijtimaa ci tëraliinu am pénc nan la ñuy fexe ba mu jaar yoon, wax nañ ca lu bëree bëri loo xamante ne ñàkk a maandu mën naa jur ak topp wàcci aw yoon. Mooy ñi war a topp duñ topp nañ war a toppee kañ war a topp ngir gis na daa jeng. Kon kilifa gu ñàkk a maandu la muy jural ak kilifteefam mooy ña ko war a topp war ma dañ war a am ci moom mën nañ ko caa bañ a am, ndax dañuy gis ne man kat li ma yellool te mooy mu maandu sama diggante ak moom dëgg-dëgg defu ko, ndax daa jël diw sàngam teg ko sama kaw, wala damaa am àq ci nangam mu xañ ma ko jox ko koo xamante ne du àqam. Kon ñàkk maandu googu dana jur léegi-léegi xalal ci sàmm gi. Bokk na ci warteef yi mooy ñi nga yilif, ñi nga jaboote, nga dox seen digganteeg lépp lu leen mën a lor. Président de la République dafa war a fexe ba sàmm waa Sénégal ci lépp lu leen mën a lor, ci foo xamante ne dafa war a jóge fenn ñëw song waa Sénégal, moom moo am warteefu taxaw ci digganteeg loola di leen lor. Moo tax moom dañ koy wax ne mooy ki jiite xeexkati Sénégal yi, moo nekk seen kanam, mooy chef suprême de l'armée, moom moo ko doon, ndax dafa am warteefu sàmm ñi mu yilif. Naka noonu kilifa ak diine ku mel ne Sëriñ Muntaxa, warteefam ci sàmm njaboot gi mooy fexe ba lépp loo xamante ne lu gaar la ci lu mën a dox seen digganteeg seenu jaamu Yàlla, seen digganteeg seen borom, mu fexe ba dox seen digganteeg loola. Loolu moo waral soññeem yi muy def di leen wan ne la fii lañ war a nekk, mos cee jug te waxtu wu nekk mu def ko. Démb soññee na soññee bu am solo ci ñu dellu ci tawxiid, ci fàttaliku gaa yi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy bàyyi ci diine, seen taxawaay bu rëy bañ amoon. Loola wareefam la, wàccoo na ak moom. Ñun ñi njaboot gi suñu wareef ci loola mooy jëfe ko, ndax wàccu nañoo ak moom, kenn ku nekk war na caa natt boppam. Kon dox suñu digganteeg li ñu mën a lor, mën ñoo gàllankoor ci suñu digganteeg suñu borom, mooy ar-riayatu wala ximaaya wala xifaas wala noo ko mën a tuddee ci baat yi ñu koy tuddee, loola warteefu kilif la. Boo amee sa doom wala sa soxna itam, da ngaa war a dox seen digganteeg lépp lu leen di lor, yaa leen war a sàmm. Waaye nekk kilifa ci kër, am lu ne kur kur guddi nga daal di xëcc sa buntu tëj, boo noppee di laaj li xewoon nu mu demee, loola du warteefu ki yilif. Ku jug guddi bu ñëwee ak loo lompañ lompañ, da nga war a wane ak njàmbaar, ndax ñii ci sag ron lañ nekk, yaa leen fi indi baleen fi, yaa leen yilif, kon yaa leen war a sàmm, yaa war nekk taxawaay boobu. Waaye tàppet ba mel ne diw sàngam, lu yëngu nga daw bàyyi jigéen ñi ak xale yi ñu xool nuñ def, loolu du ngor, du wàccuwaayu kilifa, loolu du waru ko itam. Naka noonu daa war di fexe ba góorgóorlu di jokkoog ñi nga xamante ne ñoom la yilif, mooy at-tawaasul, di jokkoog ñoom, di jonjoog ñoom. Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne xam na dëgg-dëgg li ko boole woon ak ñi ko topp, daana ko def. Am na ku ñëw ci moom ne ko damaa bëggoon nga defar ma, mu ne ko defar taqoo la laaj, jokkoo la laaj, jonjoo la laaj, te amatuma jot gi, dama ca Balla Faali defar naa ko. Kon loola xam war téefam ci kilifteefam, loola daraja ju mag la ci xam ne ñi nga yilif da ngaa war a am ak jokkoo ak ñoom. Waaye boo yilifee nit ñi mënuñoo egsi ci yow, yow tamit doo jokkoo ak ñoom, duñ la gis, doo leen gis, Dëgg-dëgg dana am lu manqué ca la nga leen yilifee, dana am lu ca manqué, ndax ak jokkaloo mënta ñàkk ci ñi nga yilif. Moo tax Max Weber moom wax na ko ci téereem bu mag bu siiw boobu nga xamante ne ci delluwaay yu gën a mag ci bu ñu jàngat diggante relation bi dox diggante kilif ak ñi mu yilif, des na ci dellu lu bëree bëri. Naka noonu ci lu aju ci kilifteef gu gën a suufe gi ma doon wax léegi, te mooy ku yilif kër, yilif soxnaa ki njaboot, la la war sa diggante ak moom ci dundal ak Koddu leen ak jàngal leen, yar leen, jubbanti leen bañ jaar ci aw yoon. Bu dee tu tànk ya nga xam ne sa warteef la, nga taxawu leen taxawu ci anam yépp, ci sàmm seeni xel bañuy xalaat xalaatiin wu jaar yoon, ci bañ a selanglu ci sa warteef ci yar leen, di leen sànni ay téléphone ñu ne ca keneen di am aw xalaatiin wala mu leen di orienté ca leneen. Loolu léeg-léegi wàcc sa responsabilité wala sa warteef sa diggante ak sa njaboot la. Léeg-léeg jigéen ñi def ko, léeg-léeg ki ñun góor ñi sax léeg-léeg ñu def ko, mooy njaboot yi ñu bëgg a féex ci ñoom, tax ñu bañ a yittewoo, bañ a jaxasoo ak ñoom ak jokkoo gu war a am suñu diggante ak ñoom, ci jël ay technologie, ay téléphones yi ak tablettes yi doxale ko suñu diggante ak ñoom. Léeg-léegi mu jur jafe-jafe ci ni ñu war a toppee, ca mu ngay juddoo ca loola. Kon xale boo amagul am xelam matagut, eggagul ci rushd, eggagul ci mën a tànnal boppam, da ngaa war a di bàyyi xel ci moom, ca na mi jëfee ak na mi waxee, ba ni mi soloo ba ci li mu lekk, da nga caa war di bàyyi xel. Bari na ci ñun ñoo xamante ne yooyu ay sew-sew la yu ñu jot bàyyi xel. Ki ñu yilif itam day mel ne waxtu waa ngi dem lu bëree bëri. Ki ñu yilif wala ñi ñu yilif am na ay wërteef, waaye boo safaane woon li ma wax léegi, boo ko safaane woon rek da ngay daal di am li ñu war a wax ci tomb bi yépp, mooy warteefu kilifa gi, njiit li, boroom kër bi, ay wërteefam mooy àqi ñi nga xamante ne ñoom la njaboote. Àqi ñi nga xamante ne ñoom la njaboote, xamal ne mooy waree fi ñi nga xamante ki nga xamante ne moo leen jiite. Loolu rek bu ñu ko waxoon mu doy sëkk. Xëy na dafa am yoo xamante ne ci biir day mel na luy baamu, moo tax indiwuma ko ci tomb bu njëkk bi, ngir indi ko ci tomb bu ñaareel bi, ngir bañ a lim lu gudd a gudd. Bokk na ci warteef yi nga xamante ne dafa war ki ñu jaboote, mooy mu sellal digganteem ak ki ko yilif. Su ko digalee mu defee ko na mu ko digalee, ca bañ caa njaaba njalle, te bañ caa njaaba njalle. Léegi-léegi kilifa def wareefam ci digle li mu war a digle, waaye nañ koy defee dañ ko cay nax, dañ koy defee nu bokkut ak na mu ko diglee. Su ko defee moom day jàpp ne wàcc na, ndax digle woon na la mu war a digee, joxe ca wala doxee ca nam ca war a doxee, waaye ñam ko jox ci boppam, jox leen digal loola, dëgg-dëgg wàccoo wuñ ak lañ war a wàccool. Léegi-léegi mu jur jafe-jafe, mu jur jafe-jafe. Li ma wax ci njëlbeenu waxtaan wi moo tax duma ci ñëw ci misaal yi, damay bañ misaal yuy jan yoo xamante ne mën naa tax mu nuru ne dañuy tudd aw tur wala dañuy ñaxtu ay jëf wala dañuy gaaral kenn. Waaye léeg-léeg daal kilifa joxe ay ndigal, waaye ñàkk a sellalu kim yilif wala ñam jox ndigal la, ba tax duñ ko defee nam ko war a defee, duñ ko jaaralee ci yoon wañ ko war a jaarale. Léeg-léeg mu jur ñi mu yilif ñenn ña ca loola waroon a egsi ci ñoom du egsi ci ñoom, mu jur leen ak ñaxtu ak ñaq-ñaq xol, jàpp ne kilifa gi wàccoowut ak la mu def war a def ak ñoom, fekk wàccu na, waaye ñam ko jaarale ci ñoom ñoo wàccut ngir seenu ñàkk a sellal. Loola borom xam yi wax nañ ci lu bari. Boo demee ci Ihya, Imaamul Ghazali wax na ca lu gudd gudd loo xamante ne xëy na du jar ñu ci yaatal. Am na borom xam-xamu anglais boo xamante ne John Locke la tudd, moom dafa bind ñaari téere yu am solo yoo xamante ne ci wàllu kilifteef ak ñi ngay yilif, wax na ca lu demee noonu, ne ñi nga xamante ne ñoom la ñuy sàmm dafa war ca ñoom ñu yéwénal sàmm gi, ñu yéwénal ki leen yilif, li nga xamante ne noonu la bëggee njaboot gi di ko doxee, ñu fexe ba wàccoog loola. Soxna si, borom kër bi, sart yi nga xamante ne koo tëral ci kër gi ngir njaboot gi yépp mën a jaar fañ war a jaar, loola waru caa indi ab tricher, Waru caa indi ak tricher, ndax bu ko defee ci lu kilifa gi yëgul itam dana feeñ ca nam bëgg ak njabootam mel ni, te nam bëgg ak njabootam mel ni bul def nangam. Léegi-léegi sax bokk soxna yi digal leen ca loola ba noppi ñàkk caa teg bët, ñu wàccoog moom mën na leen a jafe, te fekk loola ña ngay jural ña nga xamante ne ñooy njaboot gi ay mbir yoo xamante ne mën leen indil jafe-jafe. Kon yooyu yëpp ay yu ñu war a bàyyi xel la. Kon ñaareel bi mooy warte fi nga xamante ne war na ki nga xamante ne mooy ñi nga xam ne ñooy njaboot gi, mooy topp ki leen yilif toppin wu mat sëkk, di leen laabiire itam, di leen xamal li ñu war a def, ndax kilifa dañ koy dimbali. Boo ko bëggee dimbali da nga koy fàttali lu mu war a def ci anam ya nga ko war a fàttalee, mooy laabiire ko ci ne ah nangam de day mel ne nangama ca war a xew, nangama ca war a xew. Léegi-léegi ñàkk dimbali kilifa dana demee noonu, bu ko defee njaboot gi di ñaxtu ngir jàpp ne daa wàccoowut ak la mu war a def, fekk dañ koo dimbalewut. Kilifa kon dañ koy dimbale, te loola mooy li ñu woowee rek an nusxu wala irshad, ad diinu an nasiha. Loolu wax nañ ko ci ay xadis yoo xamante ne yu ñu sukkandiku lay doon. Naka noonu di dimbalanteeg moom ak di ko gën a dëgëral. Boo demee ca Ibnu Xaldun ca Muxaddima ca paasu 178 ma ngi fay wax lu mel noonu. Naka noonu bokk na ci waree fi ñi ñuy def itam ñuy bàyyi xel ñàkk a yoonu ki leen yilif, bu leen mooy di ko naqad, di ko critiquer ci loo xamante ne xëy na jóge na ci kilifa gi ñëw ci ñi mu yilif. Su fekkee ne daa jaarul aw yoon, ñu ne ko sëñ bi wala soxna si, dëgg-dëgg mbir mi warta demee nii, warta demee nii, ak nañ ko koy waxee nag xëy na mën naa jur saafara. Waaye loolu itam tomb la boo xam ne waroon nañ cee taxaw, ndax léeg-léegi bàyyi ak kilifa rek léeg-léegi mu doxee noo xamante ne moom daa jàpp ne nii moo baax, te loolu xew na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bëree bëri. Mooy léeg-léegi mu digle nangam nangam nañ ko def, ñu ne ko yonent bi lii nga digle yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow la ñu war a topp, waaye lii nga digle sa xalaatu bopp la wala Yàlla la ko wax. Bu dee sa xalaatu bopp biyee ko gën a jub, nañ defee noonu. Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam magee nekk kilifa day wàcc ca loola daal di ànd ak njaboot ga ca la nga xamante ne loolu lañ ko jubbantee. Kon ak njaboot itam war nay bàyyi xel loolu te xam ne ci ay wareefam la bokk. Ci mujjantal gi xëy na li ñu desee bariwut, dañuy indi yenn ci yi nga xamante ne mën naa xañe ak kilifteef, yenn yi nga xam ne mën naa am day xañe ak kilifteef. Bokk na ci yi xañe ak kilifteef mooy tey ma yilif la, mooy koo xamante ne daa bëgg a yilif nit ñi. Tey ma yilif la, saa yoo ko fekkee dana jur ak ay jafe-jafe ca diggante ka bëgg a yilif ak ka mu bëgg a yilif. Kon tey ma yilif la te teg ko ci aada rek, wala maa war a doon si kilifa, te ka nga xamante ne moom moo war a nangu kilifteef gi yëgul ne loolu war naa xew, léegi-léegi mu jur ay jafe-jafe, mu jur ay jafe-jafe ci société bi. Bokk na ci ayib yi nga xamante ne day yàq ak kilifteef wala day yàq kilifa ci jëmmam, mooy xeeb ab cër. Xeeb ab cër, ku yilif ak njaboot boo xeebee cër bañ la jox léegi-léegi mën naa jur jafe-jafe. Xeeb ab cër bokk na ci li yàq kilifa, bokk na ci ayibi kilifa, waaye bokk na ci li yàq ak kilifteef. Nit ñi dañoo wuute ci ni leen Yàlla bindee, wuute ci ni ñuy jëfee. Boo bëggee jël ñi nga yilif ñëpp nag bëgg ñuy doxee ak yow ci wenn doxin wi, léeg-léeg mën nga cee juum. Sa doomi bopp yi nga jur am na noo xamante ne ñoom ñëpp bokkuñ nuñ la war a nuyoo sax xëy na, ndax bokkuñ ay tabian, bokkuñ ñu leen Yàlla bindee. Soo bëggee ñoom ñëpp nag ñuy jëflante ak yow ci ni nga xamante ne noonu nga bëggee ñoom ñëpp ñu solo ci mel ni mbedd, léeg-léeg nga juum ca, léeg-léeg nga juum ca ba sikkal koo xamante ne sikkut, wala nga jàpp ne daa wàccoowut ak war ma jim la war a jox, fekk noonu la ko Yàlla bindee. Mooy xam furuqul fardiya ci ki ñi nga xamante ne ñoom nga yilif bokk na ci liy jàppandal ak kilifa, waaye ñàkk koo xam bokk na ci liy xajamal ak kilifteef. Xeeti kilifteef yi itam léegi-léegi mu am ay jafe-jafe yu ci am. Koo xam ne da nga koo yilif yilifu cosaan, ni nga xamante ne masalan day sa doom, wala nga yilif ko ci lu gaar rek, kooku it ñooñu itam war nga leen a war, kilifa gi war na leen a ràññee. Yilif ci lu gaar mooy ku mel ne soxna yilifoo ko woon, dafa mujj nekk ci sa kilifteef, kooku ak kilifteefam ci yow dafa gaar, war ngaa xam lu leen boole, nga xam noo koy sàmmee. Wala kuñ la bàyyele sax léeg-léegi, kuñ la bàyyele léeg-léegi, wala ñu jox la ko, wala ñu dénk la ko, kooku ak kilifteefam dafa gaar ci yow, waaye ci cosaan doo kilifaam.
Kooku itam war ngaa sàmmonteeg la dox sa digganteeg moom. Naka noonu lu ma ciy wax rek, na ngeen bàyyi xel ne cosaan safaan bi itam day mën a am. Wala naka noonu koo xamante ne day kilifteefam ci ak pal la aju, ku mel ne kuñ fal mu jiite ab dëkk, wala mu jiite ab daayira, wala mu jiite ak jàkka, wala luñ ko mën a fal mu jiite ko, judduwut rek jiite loola. Fal googu dafa gaar, kilifteef dafa gaar. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne dañ koy seetlu te muy gaar léegi-léegi njaboot gi ak ñi leen yilif, mooy gedd sa kilifteef. Léeg-léeg mu xew, léeg-léegi nit gedd kilifteefam ngir jàpp ne lañ war a wàccoog moom wàccoowutoog moom, te loolu dafa dàqonteeg liy tax penc mi mën a jaar ci aw yoon. Ndax saa yoo geddee koo war a yilif, yaa ngi yàq loo xamante ne mën naa am dabaatal ko ci penc mi, mën naa bañ a yomb. Moo tax kilifa du gedd ab cër, ku ñu yilif itam du gedd kilifaam. Mooy sama kilifa, waaye du ma ko yëgal nangam, wala du ma ko wax nangam, wala du ma diisoog moom ca nangam, wala lii kat mën na koo lor, wala mi ngi ñëw ci njaboot gi waaye du ma ko wax nangam, ngir rek jëflante bu mu jëflante woon ak yow boo xam ne meree nga ca tax nga bëgg koo gedd, wala nga bëgg a fel sa yoonu bopp. Loolu itam bokk na ci li nga xamante ne ay jafe-jafe la. Bokk na ci liy saafara jafe-jafe yooyu mooy jege woo. Kilifa day jege ña mu yilif, di waxtaan ak ñoom, di leen nemmeeku, di xam ca lañ nekk. Ndax ñàkk koo def mën naa jur ak frustration, mooy kenn yëg ne moom fi kii daal li mu war a doon ci moom dëgg-dëgg doonu ko. Su boobaa mën naa indi jafe-jafe ca na nga xamante ne moom la ko yilif. Bokk na ci kon yi yombal ak kilifteef mooy bëri njariñ, bëri njariñ ci ñi nga yilif. Nit boo ko bëggee yilif da ngay am foo ko féete, da nga koy amal njariñ. Waaye ñàkk njariñ ba mel ne siñ diw sangam ba noppi bëgg ñu jox la cërub kilifteef ba nga war a am, loola dëgg-dëgg Yàlla mayu ko ñu bari. Yàlla mi bind jaam ñi da leen a dig ay njariñ amal leen ko, da leen a dig ay njariñ te lam leen digal da leen ko caa dig te ñu xam ne mën na ko, ba noppi mu amal leen njariñ lu jiitu mu leen di dig loola, mu leen di digal loola. Mooy defal leen ak dund, defal leen ni mu leen bindee bindiin wu mucc ayib, ñuy mën a reesal aw ñam te ñam wi du leen tàggu, am ay machines yoo xam ne moom leen liggéeyale. Kon njariñ loola Yàlla amal leen moo tax mu sañ leen a yilif, sañ leen a digal, sañ leen a tere. Ku bëgg a yilife itam te bindoo jaam ñi moomoo leen, war ngaa fexe ba amal leen njariñ ña nga yilif. Boo leen amalul njariñ mën naa jur ak ñàkk a yombal ci ak kilifteef. Kon kilifa gu ñàkk njariñ, koo xamante ne lu mu am jagoo ko dëgg-dëgg, bu bëggee yilif nit ñi itam mën naa indi jafe-jafe. Ci mujjantal Sëriñ Abdou Khadir ci jeexal, damay ñëw ci dénkaane boo xamante ne Sëriñ Tuubaa dénkoon na ko. Mooy li ma doon wax ci njëlbeen, ci ku bëgg a dellu ci alxuraan rek bàyyi kilifteefu yonente bi, wala nga bëgg a dellu ci alxuraan ak yonente bi rek bàyyi ñi nga xamante ne ñoo jàngale gannaawam, ñoo ñëpp ñi ngi mel ne ñuy topp te wàcc ak topp. Sëñ bu mag bi moom itamit noonu la jàngalee. Ki nga xam ne mooy kilifa gu mag gi te yilif waa réew mi yëpp, daa digal ñi nga xamante ne ñooy diglu ndigalam te fas koo jëfe, daa digle ñu topp ñooña te wàccoog la ñuy digle. Ñi nga xamante ne ñoo yilifoon ci jamonoom, daana wax ne koo xamante ne dangaa jóge fi barab ngir ñëw fi man te bàyyi fa kilifa, kilifa googu ñàkk a d'accord wala ñàkk a ànd ak yow ca loola ngay bëgg a def, loola ngay bëgg a def, na nga xam ne sama ndigal ca loola mooy nga dëppoo kilifa ga nga nekkal. Kon réew mi itam ñi ko yilif teg ko ci ay mbind, ay texte, teg wut aw ñoo xamante ñoo ca jaarale ci yoon wa. Ñi nga xamante ne ñooy njaboot gi dañoo war a wàccoog texte yooya. Loolu mooy ndigalal Sëriñ Tuubaa. Képp koo xamante ne da ngay jalgati loola, na nga xamante ne ndigalal koo mën a jëf, ndigalal Sëriñ Tuubaa ko kawe, te loola daa wàccoog ndigalal Sëriñ Tuubaa. Ndax ndigalal Sëriñ Tuubaa mooy wàccoog yoon ak li nga xamante ne moom lañ tëral ngir dund gi mën a jaar yoon. Loola ay dénkaane la yoo xam ne ñëw na ci téere boo xamante ne docteur Abdou Qadir Bousso Laaj Seex dajale na ko ci ndénkaane Sëriñ Tuubaa yoo xamante ne indi na ko. Loola boo fa demee danga fekk ñaari dénkaane yuy demee ci yuy wax loola. Waxtu yi moo tax mënuñoo jaar ci yax bi na mu demee. Bokk na ci dénkaane Sëriñ Tuubaa yoo xamante ne danañu may ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk te bokk te di nekk ci ñaari cat yooyu. Mooy ñun ñi fi nekk, ku ci nekk mën naa am kilifa nga ci wet, Waaye njaboot nga cig wet, kilifa nga cig wet, waaye dañ laa yilif cig wet. Ku ñu yilifut amut, ku ñu yilifut amul. Te bokk na ci liy tax ñu nangul nit ki ak kilifteefam mooy mu nangoo tegoo ak kilifteef moom. Waaye ñàkk a nangoo ak kilifteef ba noppi di bëgg a tege, di bëgg a tege teg nit ñi ak yilif leen, loolu moom bokk ci li Yàlla maye. Képp koo xamante ne mooy comment tuddiinu tuddaanu, boo nanguwul kilifteef, nanguwoo ko la yilif, bul jéem a yilife, ndax ñi nga yilif Yàlla mooy dox sa diggante ak ñoom ba duñ la ko nangul, mooy dox sa diggante ak ñoom ba duñ la ko nangul, wala na nga ko bëggee doo ko amee noonu ca ñoom. Moo tax Sëñ Saaliw daana ko wax ne bàyyi leen di tegee ak taalibe te nanguwoo leen koo tegoo yéen. Am na ñoo xam ne ñoom dañoo bëgg nit ñi di am ci ñoom ak taalibe, mooy di nangu ak kilifteef ci ñoom, waaye ñoom nanguwuñ koo tegoo ñoom. Buñ gisee ku leen yilif duñ ko jox wàcc waay wala war àq wala war ma ja war ca moom. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne mën naa yàq sàmm gi ak njaboot gi. Sëñ Tuubaa ca ci yéen Jolof gee gam fa mujj julli dajale na njaboot gi. Sëñ Tuubaa ku mat kilifa la te xamoon ñi li ñim njaboote li dox seen diggante ak moom mooy jubbanti ak jaarale leen ci aw yoon, ndax mucc moo ñu tax a ñëw ci moom. Te lii tax ñu mucc mooy lam ñuy digal ak fam ñuy jaarale ñu jaar ci, mooy tax ñu mucc. Waaye suñ xamul fi mu ñuy jaarale wala jéemuñ koo xam, am na ci njaboot gi ñoo xam ne li Sëñ Tuubaa jéem a digle moom xamuñ ci dara, bëgguñ koo xam dara, bëgguñ cee xam dara itam, ndax lu ñu def duñ ca gëstu lu ca sëñ bi digle wala luñ ca taxawee duñ ko gëstu. Te loola léeg-léegi day waral ak ñàkk jub. Ca ci yéen Jolof kon foofa wax na ko te daana ko def ay yoon. Digal na leen ñoom njaboot gi, dénkaane lii ñi yilife ak ñi ñu yilif ñoom ñëpp kenn ku nekk am na ci wàll, ndax dana leen dañuy waaj a dellu ci réew ma. Buñ fa demee la ma fay daj ci ay coona yéen laa koy àndal, maag yéen ay ànd bokk dund ko. Ndax li taxoon tubaab yi tànn, xëy na loolu duñ ci dikkaat, li tax ñu tànn njaareem ngir indi ko fi, loola ay sew-sew la yoo xam ne moo tax ñu tànn ko. Moo tax sëñ bi dénk leen lii itam, ndax xam na ne foofa ñuy dem la tax tubaab bi tànn ko mën naa, buñ xamut dénkaane bi mën naa jur jafe-jafe ca njaboot gi. Mooy leen foofa ñuy mën a dem, ñuy dem de coono ya ma fay daj ak lu mën a doon maag yéen a koy bokk. Daan ne leen buñ fa demee lii ma leen di digal na ngeen ko jàpp, te bu ñu eggee ca barab boobu itam na ngeen koy jëfee. Na ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Daan ne leen dégg ngeen ko, ñu ne ko waaw. Mu ne te ngeen nangu koo topp, na ngeen nangoo liggéey te bañ koo yàq, na ngeen fonk julli juróom te di ko defee ci njàpp, di ko defee ci waxtu, te di ko defee ci jàkk. Na ngeen nangoo jàng Alxuraan te bañ ko wutal ab àpp. Na ngeen saxal di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaamu te bañ koo wutal ab àpp. Na ngeen woyof toyy te am fulla. Na ngeen am jom te am kóllëre. Na ngeen gëm Yonent bi alayhi salaatu wasalaamu te sopp ko. Na ngeen nangoo doon way toppe, na ngeen nangoo ak topp, na ngeen nangoo toppante tey soppante ci seen biir. Na ngeen di muñ tey rafetal seen njort. Na ngeen yaatal seeni gannaaw, yaatu dënd te bari yërmande. Na ngeen mën a muñ te am kersa. Na ngeen di wax lu baax te di ko jëf. Daan ne leen lii bu ngeen demee na ngeen koy jëf te bañ a iñaan, bañ a siis, te aw ci siraatal mustaqim, te bañ koo wàcc benn yoon.
Dénkaane bi ñi ñu yilif ak ñi ñu jaboote, kenn ku nekk am na ci wàll. Am na beneen dénkaane boo xamante ne ci jotaay boobu la ko def, boo xamante ne léegi-léegi ñi yilife ci wàllu ci sëriñ bi tax mooy ab sëriñ ak taalibe, léeg-léeg loolu kilifteef googu mooy dox seen diggante ñoom. Kilifteef googu moo dox seen diggante ñoom, ndax dane koo xamante ne nit dafa ñëw jébbal la boppam, jox la ak njébbal ci sama tur, daan ne su boobaa na ngeen ci bàyyi xel lii may bëgg a wax. Koo xamante ne dafa ñëw jébbal leen boppam ngir sama tur, na ngeen ca bàyyi xel bu bis ba mu defee loola ba ngay faatu, wala ngeen di ànd faatu yéen ñaar, wala mu faatu bàyyi la fi, rikk waaye na nga fexe ba bu ko gën a bëgg, bu mu xam loo ko gën a bëgg lu dul Yàlla. Daane te nga xam ne kooku jëndoo ko, juróo ko, jàppoo ko itam ci toolu xare, Yàlla rekk a leen boole, kon na nga koy wan Yàlla. Daane su ngeen gisee ma leen di digal lu baax, di leen tere ab safaan, su ma leen digal lu baax te bëgg ngeen sax ca, di leen tere ab safaan te bëgg ngeen koy wattandiku, daa fekk ne ku sax ci lu baax loola ma lay digal te nangu koo jëf, te moytu safaan bi ma leen di tere nangu koo sori. Foo seen aw lor ak lu mu tiis tiis, bu mu la tax a jàq, bu mu la tax a jaaxle, na nga xam ne taxoo koo jóg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Amdi Moustapha, waxtaan wi am na solo lool, kawe na lool, am na maanaa lool, macha allah. Jazakumullahu anna xayral jaza, barakati cheikhina Ahmad al Xadim. Mel na ne ñëwoon nga ci tomb yu baree baree bare yoo xam ne waxtu yi duñu may ñu ci ñëwaat, waaye ci njëlbeen rek leeral nga bu baax a baax ne doomu aadama mënta ñàkk a doon njaboot baa ñu njaboote ko, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit mënta dund moom dong. Waaye ci tomb bi yaatal nga bu baax a baax ci xamle yi nga xam ne ñëw na ci, moo xam ci anam yi ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu sharia la, wala ñi nga xam ne dañuy gëstu ci nekkinu askan, wala sax ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu doxalinu réew muy politique ak yu ni demee. Ñëw nga bu baax a baax ci baat bi fi mu jógee, muy comme ni ko borom maajim yi di waxee ci ne baat bi ñetti araf moo ko toggale. Ñetti araf yooyu nag nga delloo ko ci sàmm, sàmm gi ñu xamoon rek. Ñu xam ne bu baax a baax ne sàmm ak jur am na ak jokkaloo bu baax ak sàmm njaboot. Ndax gis ngeen sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jaar-jaaram dafa wax ni amul benn yonente bu fi mës a jaar lu may dafa sàmm ak jur. Ñu ne ko ba ci yow, mu ne waaw, daanaa ko sàmmal waa Quraysh, ñu ma ci daan jox tuuti, ñu ma ci daan neexal tuuti. Ñu wax ne sàmm ak jur inspiration la, maanaam day jàngal nit ki lu baree bari, ndax foo toll yaa ngi connecté ak sa borom, foo toll yaa ngi jëflante ak jur gi. Jur gi am na ci ñu dëgër bopp, am na ci ñu neex a àjji, am na ci ñu mën a jëfandiku, am na ci ñu mënta jëfandiku. Boo demee ba ci sa biir njaboot it ñooñu ko fay fekkaat, ñoo xam ne danañ neex a jubbanti ak ñoo xam ne duñ neex a jubbanti, ñoo xam ne danañ neex a nekkal ak ñoo xam ne duñ neex a nekkal, waaye la ci am solo rek mooy nga muñ ko. Xàmmee tamit cëru kilifteef yi delsi nga ci bu baax a baax. Kenn ku ci ne bu la yilifee léeg-léeg day am lu tax mu yilif la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo fi nekkoon moom kase daal di yilif ñépp ci lépp, waaye ku dul moom daanaka da nga am loo yilife woon nit ñi. Kenn ku ci ne nag xam la tax ñu teg la ca barab ba nga nekk ak kilifteef ga nga fa amee, nga tàmbalee ca foofa yam ca, dana am solo lool. Ci àq yi man dafa mel ne ñaar yi ma ci gën a bàyyi xel mooy njaboot gu ne war ngay bàyyi xel ci sa kilifa ñaar. Wax nga ci yu baree bari, waaye ñaar yi jàpp naa ne moo ci ëpp solo, mooy nga bàyyee ko lépp. Waaw, doo ko jox lenn Bëgg a jagoo lenn ba noppi di ko ñaanal, mooy kon da nga koy bàyyee lépp, loolu day wane ne doy na la, waaye di ko ñaanal mooy day wane ne yaa ngi koy dëgëral. Bu dee nag warteef yi, bi ma ci gën a jàpp mooy maandu. Kilifa gune dafa war a maandu ci ak njabootam ba du am xejj ak seen, waaye tamit kilifa gune dafa war a aar, yiir, sàmm, protéger ak njabootam ba kenn du yëg ak beddiku wala ak boddi ci benn wàll. Waaye bu nag bu dee njaboot gi, ñoom it bokk na ci seeni warteef mooy ñuy sellal ak di laabire ak di diisoo ak waxtaan ak seen kilifa. Bu ko defee nag kilifa gi it moom it bokk na ci la ma ci gën a jàpp ci li suñu am di wax mooy balay mat kilifa day amal nit ñi njariñ, naful wara, wala bokk ni ko Sëriñ Tuubaa tudde naful xalq. Xam nga siiw na lool ci ay waxam ñu ne daan wax ne bu dul woon ak jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jariñ mbindee fi suñ borom yi, kon du ma fanaan ci àdduna benn guddi. Kon kilifa gi mat kilifa dëgg-dëgg mooy kilifa gi nga xam ne boo gestoo gis ko, boo waxee mu diglu la, boo amee naqar mu bokk ak yow, looy doxit mu ànd ci ak yow. Ndax njariñ li nekkul ne njariñul xaalis la wala boog yi fi àdduna rek, waaye njariñ li mooy mu taxaw ci sa wet ba nga yëg ne am nga kilifa. Ndax loolu mooy kilifa, ndax loolu bu ci génnee rek daanaka du tax ñu naan kilifa. Kon suñu am di ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waxtaan wi am na solo lool, bari na ay tomb yoo xam ne mënoon nañ cee ñëwaat. Jàpp naa ne képp kuy gëstukat tey suñu am di ubbil na la ay buntu, ay afaq baxsiya yoo xam ne mën ngaa gën a yaatal ci tomb yi. Moo xam da ngay dellu ci way jàngat ci wàllu politique, wala ci bokk ci waa ulama al ijtimaa, wala boog ci fuqahaa yi, wala ulama siyaasa charia. Ala kulli xaal, andi nga ay bunt yu baree bare yoo xam ne gëstukat bi mën na cee jaar ba gën a xóotal ay gëstoom. Jàpp naa ne it ñun ñi nga xam ne suñu àlliwa sëriwut ñi ko doon diglu, jàpp naa ne kenn ku ci ne tey am nga yóbbal bu doy sëkk. Kon waxtaan yi incha allah noonu lay wéyee di continuer. Suba danañ fi amaat beneen tomb boo xam ne day jëm ci ar riwayat ahamiyatuha wa makanatuha fi turaas al islami, te mooy solos ak njariñul net lii am ci suñu ndonol islam. Kenn ku ci na xam ne tey jumtukaayu xarale yi gën naa tusaaroo, média yi gën naa tusaaroo, kenn ku ci ne ngay nett li. Nett li nag yaakaar naa am na lu ko war a tënk, am na it nuñ ko war a saytoo ci suñu ndonal diine. Loolu ki ñu ko war a àndal mu waxtaan ci ak moom, mu waxtaan ci ak ñun, fàttalante ci ak ñun, mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Incha allah ku bëgg a yónnee ay laaj ci jotaay ubbee yi nga xam ne dana fi am, mën nga koo jaarale ci numéro bi 78 689 28 28, 78 689 28 28. Kon ñi ngi sant ñi doon ànd ak ñun ci jotaay yépp ci jumtukaayu xarale yi, MK TV ak mbooleem xeeti site yeeg canal yi nga xam ne ñi ngi doon ànd ak daayira bi ci di couvrir jotaay yi. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.